Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin ak ñi ñuy bàyyi xel ci yeneen plateforme yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne, incha Allahu rabbi, kaaraange lay doon ci wàllu càcc, kaaraange lay doon ci wàllu càcc. Maanaam daal, ku am sa alal wala sa bien wala sa matériel nga bañ ko sàcc, aaya boo xam ne soo ko utiliser comme ni ma ko waxee, incha Allahu rabbi, Yàlla dina la ko aaral, sàmmal la ko, sécuriser la ko ba kenn du ko sàcc, incha Allahu rabbi. Aaya bi nag mi ngi ci Suuratu Saba. Suuratu Saba mooy surat 34, muy fanweereelu saar ak ñeent, ca verset 51, muy 51eelu aaya. Tabaarakallaahu, aaya boobu moom lay jàng ngeen dégg. Baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Walaw tara id fazicuu fala fawta wa uxiduu min makaanin qarib. Sadaqa Allahu alazim. Xam naa dina am ñu ne duñ ko mën a jàppe nii, nañ ko wax benn par benn. Mbokk yi, kon ñooñu dama naan leen nii lañ koy waxee: Walaw tara id fazi'u fala fawta wa uxidu min makaanin qaribin. Aaya boobu nan lañ koy jëfandikoo ngir mu doon kaaraange ci wàllu càcc? Mbokk yi, déglu leen ma bu baax. Aaya bi, soo ko bëggee jëfandikoo ci wàllu kaaraange ci wàllu càcc, danga koy wax ñaata yoon? 193 yoon, muy 193 fois, 193 fois, muy 193 yoon, moom nga koy wax. Soo noppee, noo koy utiliser? Soo ko waxee 193 yoon, danga koy tifli ci benn xeer, danga koy tifli ci benn xeer, ci benn pierre. Soo ko tiflee ci benn xeer, xeer woowu nag ngay jël suul ko fa sa alal nekk. Bu dee boutique la, suul ko ca boutique ba. Bu dee magasin la, suul ko ca magasin. Bu dee service la, suul ko ca service ba. Bu dee bureau la, suul ko ca bureau ba. Bu dee néeg la, suul ko ca néeg ba. Bu dee ak jur la, suul ko ca gétt ga. Bu dee alal la, suulal xeer boobu ca alal ja. Waaye mbokk yi, li may fàttali mooy ñaan gi nag, aaya bi doo jékki-jékki rek di ko wax, waaye booy commencé da ngay wax: Audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo ko waxee itam ci lim bi nga la waxoon, muy 193 fois, muy 193 yoon, ba noppi da ngay tëjee ak solaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala baneen formule boo man ci solaatu ala nabi. Mbokk yi, abonné leen bu baax ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di commenter, di aimer, ndax fala njariñ yi di gën a yaatoo. Jàngeen jëf waaye, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.